Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ji nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel rek tey ñoo ngi dellu soit seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag tey dellu soit fii ci diwaanu Nord Foire. Buñ ko waxee tam, xel itam day delluwaat ci jëmm ju baax gi lee di Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi, muy jotaay bu nar a am solo lool. Mbokk yi, ñu de balaa ñoo def dara rek dañ koy daal di bàyyi kàddu gi rek mu daal di muyanteeg mbokku internet yi. Sëriñ Ahmadou Lahad Xasida, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin wa sarri famin wa sarri xayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insi wa jinni wa sawati sumi yallahu wajxal lisaani wa qalbi saakira kama an xindal mamaati mahal imaani yallahu sadid lisaani naawir janaani sawit xaman wasil baraay yaa man ajaaba man istajaaba xali ijaaba fi sani daay. Sëñ Mahamadou Amin, ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Tey su ma doon laaj tey kan mooy sëñ Ahmadou Lahad Xasida ak xasida gi ñu lay dàkkantale, lan moo waral li ni mel?
Ah, loolu de dana kiimaane lool. Xasida de moom Yàlla dafa dogal ba ñu demee ci daara ja ba bañ fay nekk sax ba dañ fay jógee yëpp rek, Yàlla dogal ñu nekkoon ci nag di noon nabi rek nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla dogal ñu taxawal ci lu bare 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 ci réew mi ak bitim réew. Dem nag ba ñu bari tudduñu ko ba ci sëñ bi tam bokk ci ñi nga xam ne maanaam kuréel xasida yi bare bare ci réew mi, man maa nekkoon seen njiit ci bare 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 ba tey ñu wax yow nii. Yàlla dogal itam nag xasida doon loo xam ne itam borom mi nga xam ne moom moo ko doon bind defal ma ci loo xam ne mënu ma ko wax ci ay télé wala rajo. Waaw, bari na lu bari lu may def loo xam ne ci dama koy dimbali doomu aadama yi wala may defar nit wala yu mel noonu, maanaam ci la koy defee. Waaw, kon xasida moom li ma booleeg moom nekkul loo xam ni luñ mën a leer lépp lépp, waaye li gën a gàtt daal mooy lu ma xam, lu ma man gannaaw Yàlla ba mu jàllee xasida yi moo ko def, maanaam moo ma ko man doo. Waaw, loolu mooy xasida yi. Waaw, foo Tuubaa itam foo woote ci rajo wala foo woote ñëpp ma xam ci xasida yi. Kon loolu sant Yàlla la, ndax tudd la tudd xasida moom maanaam bëgg ñu wax la ko taxul ñu wax la ko, waaye liñ ci xam moom buñ ko waxoon faatu. Waaw, mën ma ko wax moom.
Macha Allah, yaakaar naa loolu leer na, leer na ci askan wi. Sëñ Ahmadou Lahad, fi may jëm xasida, gis nañu nga bëri tànk lool te diwaanu Xelkom, waaye tamit ci diwaanu Ndar. Lan moo fay waral say tànk? Maanaam dañ la fay yittewoo wala lan la?
Waa, xam nga nag Yàlla dafa dogal man damaa doon nit koo xam ni nit ñi dañoo xaw a daanu ci sama kaw ci côté mbirum jafe-jafe yi xew ci jamono jeeg bitim réew ak biir réew. Yàlla dogal itam ñu bari xamoon ma ci mbirum ay secret yoo xam ne suñu borom dénk na ma ko ci yoon yu ma nekk muy yoonu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba tax na ñu bare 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 lu leen gaar rek gannaaw bu Yàlla jàllee ñu yaakaar ma ci. Man itam comme que nag ñoom dañu may yaakaar ci mel noonu, man itam fépp foo xam ni fa la samay mboot nekk rek wala fa laa yaakaar ne fa laa xam la ma fa mën a def rek ma dem fa. Bu dee nag xel ko moom xalwa yi may dugg moo tax ma fay dem.
Maanaam xelwa.
Waaw, ndax xam nga xalwa dañoo xam ne boo koy dugg da nga war a dem foo xam ni duñ fa mooy suñu borom. Te xel comme ñëpp xam nañu suuf la soo xam ne dañ fay bay dafa jàngal Alxuraan. Suuf nungu la soo xam ne tam maanaam la fa nekk lépp lépp itam mënuma ko wax ndax aw ma ndigal wax ko. Waaye su ma ndigal wax ko naa wax la fa nekk lépp. Waaw, suuf su yéeme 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 am liggéey bari yoo xam ni wala ñaan sax, ñaan dañoo wax même sa borom xam-xam yëpp dañoo wax ni nit fépp foo xam ne mosu fa mooy Yàlla te nit ku baax tëdd fa, bu fa ñaanal suñu borom, suñu borom may ko. Loolu dong nag, loolu rek day am wax ma laa nag nga xam boole ko ay yëpp yeneen mbir. Loolu waral suñu tànk di bari ca xel koom.
Ndar nag, Ndar.
Waaw, Ndar day moom ay liggéey dañ fay dindi. Waaw, diggante dex ga ak géej gi fi ñu taqaloo lu ñu tuddee bël ba. Sénégal dafa toll foo xam ne dafa bari yàqu-yàqu te léegi liggéey yi bon yëpp dugg na ci dëkk bi. Boo xoolee léegi loo am yàqale nit, loo am rek. Te loolu wax naa ba tey ni maanaam président moo ci war a jóg, ndaxte bàyyi ñuy rey fi ay mbaam xuux di rey lu ne di def lu ne di takk ay te ñu ñëpp pourtant laqatu dañuy nëbb, dañuy fàng ci télé yi ñëpp gis leen. Waaw, te loolu nag maam réew mi dugg rek bu yàggee mën na ko jural bekkoor, man wax Yàlla bëggul ko koy bokkaale te bokkaale mënut a weesu loolu. Maanaam te Sénégal jàpp nañu ku tëggul ay téere yoroo ay rayoo ay deret sànni ko def nii rek mënoo ñaan.
Ñoom loolu lañ jàppee mbirum ñaan. Ku koy def foofu da nga gis ni sa kër day fees dell bu dégg bëccëg suba ngoon. Te yooyu bu yàggee suñ borom mën na cee doxee, te suñ borom buy mbugal du mbugal benn nit de. Dañuy wax ne dafa mel ni ay sànq la yu bari sam la, benn matt la ci boo tàppee da nga rey 100 wala 1000. Yàlla noonu lañ mbugalee. Moo tax mag ñi dañ doon tiit bu ñuy ñaan, dañuy ñaan gaal gi mucc. Ak gaal boo ci nekk yow rek, maanaam tey jii nga nekk ci ak ñu bari, booy ñaan da nga ñaan gaal gi mucc rek, ndax bu gaal gi mucc te maanaam yow doo mucc. Moo tax nag daanaka bu may dem foofu damay dindi ay, parce que fii daanaka ñi fi liggéey dafa bari. Sénégal koo wax koo xulool sax ñaari baat sax mu dem ci sëriñ jox ko 400 mu fasal la ko, defal la ko lu bon, te dafa yomb.
Mais dindi boobu est-ce que du risque? Maanaam xeetu liggéey bu jot rek, sëñ Ahmadou Lahad Xasida, gis nañ sa tànk bari na Ndar, mais loolu nga ngay gàddu, est-ce que du risque?
Ah, du risque, ndax man liggéey laa ko def rek, waaw, jaamu Yàlla laa ko def, te Yàlla mu ngi defal ndam bu baax a baax a baax a baax. Lu mu mën a doon, liggéey bu mën a doon nag, mu mën a doon nag, kattanu suñ borom, insha Allah rabbi daañu ko dindi. Man nag du ma taxaw place suñu borom. Ku ma xam ku ne xam ma ci loolu. Ay nangam day am ak nangam nangam, loolu moom kenn mënu ko def loo. Waaw, ndax amul dara lu war tax ma war ko def. Waaw, xam naa ne ku nekk ci daara di jàng, am oto, am kër, kooku boo taxawee di wax ngir alal wala ngay wax ngir wax bëgg lu neex ni ba tax na ngay wax place Yàlla, kenn ko toog. Ñi xam Yàlla duñ taxaw place suñu borom. Nit nag Yàlla dana may loo xam ni bariwul diw sax faatu, diw na faatu suba sax maanaam faatu. Yàlla may na nit lu ne maanaam ci ngorom gi, waaye ñi xam Yàlla tuuti itam duñu wax nangam lay def wala nangam. Sénégal lañu xam mooy da ngay taxaw ci télé bi, su ma neexoon suba àdduna tukki, su ma neexoon nangam, su ma neexoon ku ñëw su ma defoon la nangam tey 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 nangam nangam. Loolu am ñu ko man, ndax Yàlla moom may na nit lu ne, waaye loolu ñi ko xam man ko duñ ko maanaam duñ ko waxee noonu.
Duñ ko wax. Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi, seen jotaay kàggu maa ngi di leen fàttali rek mu ngi fii ci diwaanu Nord Foire. Di leen fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu rek di affiche ci barre écran bi, 77 464 40 02, wala beneen numéro bi 78 330 31 31. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, ma ñëw nag ci li nga xamante ni ñu bari ràññee nañ la ko woon ci plateau télévision yi. Nga njëkkoon ko fee génne, mu xawoon def nag wër daanaka dama naan ci àddina bi, muy xeetu seet yi nga doon wax bëri woon na. Am na seet bi nga xam ne nee na kooku da ngay bind sa tur, tudd sa tur waajur, daanaka mën nga koo jëfandikoo, war na ko wax ko. Mais da nga indi li nga xamante ci wàllu seet boo xam ne moo yitteeloon ñu baree bari, muy seetu loxo bi. Ba léegi sax mu mel nii bëri na ñu koy seetee de, sëñ Ahmadou Lahad.
Waaw, Sénégal de moom noonu la mel. Sénégal moom daanaka moom boo tëjoon fii tey benn boutique bu dox rek, balaa mat at ñu bari tëj ay boutique ci wet gi, ndax ñoom jàpp nañ ni loolu moom maanaam taman. Bala maa sori foofu sax, numéro yi nga joxoon damay xamal nit ñi itam, ndax da ngay dégg ñu bari dañ fiy nekk ay weer. Da ngay dégg sax su ma defee émission télé wala dara, da ngay dégg ñu bari naan ah kii di jëru woon, ndax ko woo du ko jot. Numéro yi man yoruma leen, secrétaire ñoo ko yor. Bu ci topp itam mooy man du ma jëlandoo ñu bari. Man su ma jëlee, ndax man liggéey kilifa yi ma yor képp daal di sëkk. Ma fa yore liggéey kilifa yi mag ñoo xam ne seen liggéey dama ko yor, te liggéey yooyu mën naa du jeex mukk. Waaye nag dinaa jël ay 20 wala lu ko ëpp. Su ma liggéeyee ba mu jeex rek dinaa jëlaat ñeneen. Ñu bàyyi xel loolu. Bu dee seet loxo bi, man lépp lu may def lu dama ci fay ko dara, loolu ñu xam nañ ko. Moo tax affaire bi xat. Fu waaye ma ne ci àdduna bi, wax naa ko, def naa ko ci télé en direct, seetal nit ñëpp ñëpp teg ci bët.
Te li jaaxal gars yi mooy loxo rek, loxo.
Sa loxo ndeyjoor, foo maa ne ci àdduna bi, boo ko yónnee.
Da nga koy photo xanaa.
Da nga koy photo wàcc ci WhatsApp, yónnee ko. Danaa la wax lépp lu ñu wax. Boo doon jaay drogue sax, dañu xam ne la maam drogue ngay jaay. Xam nga nit ñi xam dañu xamul li xew. Xam comme yow yéefar yi ñoo liggéey maam téléphone boo xam ne ngay toog fi ñu toog Europe di la gis. Yéefar yi ko liggéey, yéefar yi. Alxuraan bi su mënul loolu, kon alxuraan moom mooy lan moom? Yàlla sëñ bi loolu bara nit ñi léeg-léeg nga dégg ko xam ne wax loo xam ne bu ni sëriñ waxee dara ñu naan nangam, sëriñ amul lu mënul. Xanaa que li problème mooy dañoo war di bàkku. Sëriñ du bàkku, sëriñ ko xam Yàlla du bàkku. Waaye yii ma la wax nii, fu ci waaye mën a nekk ci àdduna bi, boo taalee sa loxo ndajoor, sa tur waajuru jigéen, yónnee ko, looy def laaj ñu la dara, bu la wax dara, waxal rek li la dama bëgg a xool.
Te gratuitement la, amul.
Doo fay dara, même ñaan sax du ma ci fay ko. Ku la wax ne mas naa fay ko ci ñaan, na ma woo téléphone, na ñëw ci kër gi, maanaam li mu fi joxoon ñu delloo ko. Xanaa leen ay sarax yuy war a génn, sarax yu war a génn tam yaay xool fu la neexee def ko sa say kër. Xanaa ñoom ñoo am na ñoo xam ne nag ñoom ñooy wax ne ñoom fii lañ ko bëgg a defee ci daara ji, ñu defe ko fi. Wala kon lu mel ni xeetu ay jaaro wala lok wala xalwatu yu mel noonu, dina am ay dina dugal xaalis. Mais bu dee ay wàllum ñaan nii nga am problème loo mën a doon, dañ la ko ñaan jox la ko nga dem sa yoon, yaa xool loo neex nga joxe ko. Waaw, seet itam foo ma nekk ci àdduna bi duñ la laaj benn dërëm, loo fi joxe rek xanaa daf la neex nga joxe ko.
D'accord. Waaw. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, yaakaar naa ci wàllu seet boobu wër na àddina bi, ñu bëri xame nañ la ko muy loxo bi. Ndax waxtu baa ngi dox, Samsul Bilaat tam ñu ko doon dégg. Cangaay googu Samsul Bilaat, kan moo ko war a jëfandikoo? Ndax kooku pour kilifa yi rek la wala?
Déedéet, kilifa, xam nga kilifa daanaka sax am na, waaye bu ñuy xool ci yenn martaba yi dañu wax ni kilifa am na. Dañ naan kon Yàlla dafa bind ay nit, am na ñoo xam ne tey jii lu ñu wax yow, am na ñoo xam ne fii ne xamuñu ko sax, fi ne ku leen toog tey balaa ngoon a jot dara jot la, te ñoo xamuñu ko sax ñoom.
Ñoom seen bopp.
Waaw, te ñu ngi dox ci mbedd yi, te fi ne nii boo la gisee rek la ñàkkal fa, te ñoom xamuñu ko, ñoom seen bopp sax xamuñu ko. Am ñoo xam ne lu ñu wax suñu borom tey ji bu ñu la mënu woon tey mu xew. Moo tax buy ñaan ñu naan na ñëpp wax amin, loolu na ñëpp ndax xamuñu lam ñoom barke. Nit ñi nag Yàlla ba muy bind waxul bànni nii, bànni sant nanga, bànni sant, bànni sant, déedéet, bani aadama la wax. Ku Yàlla lu lépp kon nag comme bani aadama la, kon bani aadama yooyu nag Yàlla moom kenn ku ne lam lay defal du xool aw askan, du xool dara. Boo xoolee yonente yi, bu doon xool askan rek, su yonente bi ñaata maam nga dégg ñu ne ña nga sawara. Ah, maanaam ñu ngi fi dégg tey jii tam ñu leen tudd fii ci Sénégal, donte maam seen maam ñu baax la ñu woon, waaye li ñu am liggéey Yàlla moo leen ko may ak maanaam coobare suñu borom. Ndax xam nañu lu wér ni am na yoo xam ne xam nañu lii moom du nekkul ak neen. Doomu aadama yi dañoo ëppante, ñëppandoo nag, bopp bu jëm kaw, tànk yi jëm suuf, waaye ñii ay paan lañ, ñii ay siwo lañ, ñii ay kaasu ndox wiit lañ, ñii ay nangam lañ, tolluwuñ, kenn ku ne ak li nga mën a duy. Mën naa jox misaal sax ci xasida yi, am na ñuy jàng xasida yi xam ne léeg-léeg gis sax koo xam ne jàng xasida yàgg mu taxaw Sëñ Tuubaa Yàlla la, wala mu wax lu gën a débordé wul, lu dégg nga wax dégg wax lu yéeme. Fekk na dafa màndi, dafa mel ni koo xam ne dañoo wax ne lem kat day faj biir bu metti, da nga jël ko du lem nga jëm jël ci siwob lem naan ko, kooku da ngay màndi. Noonu la demee. Boo jàng xasida ba mu jeex, tegal fële, nga jël geneen, jël genn xasida goo xam ne ba ko borom bind fekk ko xamoo mbóot yi ci nekk, nga bëgg ko jàng 100 yoon ci benn bis, moo jur loolu. Léegi nag Samsu Bilaat jantu dëkk la bu ñu koy tekki, mooy ñi nga xam ne nga dem ci dëkk ba pare mënuñu fa tekki dara, ba pare ñi am xaalis seen xaalis dem way laa sax duñu mënuñu fa am dara. Ay benn benn nit ko mën am. Waaye Waaw, ñoo ko mën am, ay benn benn nit ñoo ko àttan.
Benn benn. Mais lim bi daa takk lool.
Waaw, te léegi du liggéey bu yomb nag. Kilifa yi nag moom bari na ci ñu bari ñoo ko mën a am, kilifa yi bari bari ñoo ko mën a am, waaye bari na ñoo xam ne tam tudduwuñu ay kilifa te dañ koy mën a am. Waaw, dañ koy mën a am, waaye ku am nag moom Yàlla dana la defal tawfeex ci dëkk ba nga nekk ba maanaam am na ci, am na jaaro, am na sangat, am na yëpp, waaye daal bu ñu xool ba nga mën koo am. Te nga mën ko def, yooyu nag dul yomb.
D'accord.
Ñu bàyyi ci xel.
Mais li ñu jaaxal mooy est-ce que ñàkk mu mag ñi xam-xam yi fi nekkoon sëñ Ahmadou Lahad xasida, ndax ñàkk waru fee gëj, waratuñ ko sax dégg ci réew mi?
Waaye léeg-léeg nga dégg sax, dégg naa bu yàggul benn borom xam boo xam ni ab jullit du ñàkk. Ah, xëy na sax Yàlla moom mbiram dafa bind te yemale woon, waaye Sénégal dafa dëgg Yàlla ñàkk moom war na fee mën a manqué bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax boo seetloo rek ci misaal nit ñi nga xam ne dañuy xool li xew ci jamono ji, ñi fi liggéeyul sax te nekk ay kilifa dañuy am alal. Yow mi xëy liggéeyu mu fexe ba am dara. Ah, léegi loolu xam lu waral loolu, mag ñi secret yi ñu fi bàyyi ñoom mu mën a fi bàyyi ñoom ba pare jàpp ni liggéey boobu ñuy liggéey noonu maanaam moo leen mën a may alal. Liggéey baax na de, waaye dañ ciy boole maanaam lu luy ubbi boole ci lu, parce que fagaru suñu borom dafa bëgg ku koy ñaan. Yàlla bi yor doyu ko dara mais nag ñaan yooyu dafa am ñu ko jox, ñu ko du jox. Léegi nag comme yow maanaam mënoo waqaf, mënoo def ay naafila maanaam ba mën a àgg ci suñu borom, nga xam koo xam ni kat xam am nga yaakaar ni moo la gën a jege suñu borom, kooku kat moom lam xam ci Yàlla ko suñu mu jël ko maanaam tinu ci suñu borom, suñu borom dafa la loolu rek la nit ñi rawantee. Mais mag ñi bàyyi nañ fi loo xam ne man de Sëñ Tuubaa gis naa mu bind ay xasida yoo xam ni boo ko jàngoon tey balaa bis bi deesi nga ñoon di la yërëm bees. Gis naa loo xam ne boo ko jàngoon tey balaa bis bi deesi nga lekk yàpp wata boor. Gis naa loo xam ne boo ko defee kenn mën laa te tedd ci àdduna. Bu dee xale bu dëng boo xam ne dafay def lu ne, bul sonn. Am na xasida yoo xam ne bu koy jàng léegi rek tey mu day xëy sax yow ci moom yow moo lay gën, da lay rus sax. Boo ko demal Tuubaa, ñaata nit ngay million, ay million xale yoo xam ne si 15 at la ñu am, 16 at, bu ñu romboon tey ji doxut, bal sax boo ko doroon moo romb leen, dañ koy moytu. Te xale ndaw lañ, nga yaakaar ne ko seen waajur de xasida yi la. Mag ñi dañoo liggéey lépp bàyyi ko fi, loo bëgg rek am na fi. Waaye nag bu ñu ko bàyyee nag di wëri lu fu ñu dem fa jàpp ni maanaam mën nañu am leneen lu gën li fi nekk itam dañuy sonn, parce que gis nga fi fii tey ji ñi fi xaw a tekki dara ko suñu ci bari, ndax gis ku dem daara nekk fa 20 at ak lu topp ñëw ñu daal ni kii de dafa tardé. Yow mi doon jàng français di jàng lu di am say diplôme, moom mu daal di ñëw ci dëkk ba nga dëkk. Fii da mën a jox misaal fii rek ci Dakar gii, nga ñëw Dakar yor sa waajur jox la 20 000 ngay ambulant, balaa mat 3 mois 4 mois affaire bi soxla ko, muy dem di dem di dem ba nga tijji magasin, dem ba yàgg nga jënd fi kër. Nga defee ñu naan booy dañoo nangam, ñii dañoo bëggee nangam. Du question loolu de, dafa am barke lañ àndal, barke barke moom njëriñam. Mag ñi ba ñaan dañ ñaan Yàlla nga am barke. Barke ba demee Sandaga bu njëkk maanaam Sandaga kan moo ko moomoon? Waa Dakar ko moomoon, léegi ñu ko moom.
Bool bool yokk moom léegi foo dugg tey jii Tuubaa nangam, Tuubaa nangam, Tuubaa nangam, Tuubaa nangam, te pourtant ñu bari bari bii ñu fi dañu ambulant. Ñaan sëñ bi du ay caaxaan, kenn ko fowee.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Jërëjëf sëñ Ahmadou Lo Xasida, yaakaar naa waxtu bi dab nañu, waaye ci ñaari sax damay boole laaj ndax waxtu bi moo ñu dab. Ñu tënk ko rek ci ñaari simili. Fi ma jëm rek mooy jaaro. Am na ay jamono nga taxaw ne defoon nga fi jaaro, yëkkati jox ko kilifa, mu nekk jaaro boo xam ne jaaro bu macha Allah. Bëggoon naa xam secret jaaro boobu naka la demee woon ak ban jaar façon jaaro la. Beneen bi tam xam naa rek damay boole laaj yi. Mu mel ni rek foofu la ñuy tëjee rek muy Masaalikul Jinaan, xam naa sa kàddu foofu nga koy daanale.
Waaw, jaaro am na, waaye dama ciy dimbaliwaale nit ñi itam, ndax da ngay dégg lu ne ci mbirum jaaro léegi. Da ngay dégg ñuy wax ay jaaro Xaadimu Suleymaan nangam nangam. Man dégg naa ba tey émission ba tey nit ñi am na Xaadimu Suleymaan. Xaadimu Suleymaan amul. Ko wax na ko, ko wax na ko am na ko dama ko andil, ku ma ko andil ma jox la 30 millions. Te boo ñëwee sama kër du ma génn sama kër, boo ñëwee sama kër toog ci saa ma jox la 30 millions, ku ko am na ma ko andil. Suleymaan ab yonent la woon. Jaaro bo maanaam jaaro boobu moom xaadim bi newoon ci jaaro boobu moo taxoon mu doon yilif ngelaw li, yilif ñanaaw yi, yilif lu Yàlla bind ci àdduna bi. Seen nga maanaam ba ko Yàlla nattu ci maanaam 40 guddi yooyu ak benn xama ñaar yi nga xam ne maam da ko doon jaamu, maam dafa am ku waroon jaamu ci këram ay xeram. Jaar ba la fexe maanaam ba jaar ba réer, ba mu réeree kenn xameetu ko. Nekk na fa lu yàgg loo xam ni sax maanaam fu mu dem naan maay Souleymane, nit ñi ne ko doo Souleymane, nga xam ni dafa mujj dem di liggéeyal ba benn waaye ci géej gi, mu koy jox benn ñaari jën, muy jaay benn di jëfandikoo benn, ba Yàlla namaati joxal ko jaaro ba ci benn jën la xar bi war a lekk fekk ko jaaro ba daa koy takkaat yilifaat mboolem lu yilifoon ñanaaw yëpp ñëwaat. Léegi loolu fekkee da nga ko yor kay, xanaa kon ku ko takk ko ne kon daa war a yilif moom, daa war a yilif kii. Léegi dañoo léeg-léeg dañuy wax lu ëpp jaar ba xam ko takk am ay milliards nangam nangam, milliards Yàlla moo ko yoroon. Wërsëg suñu borom moo ko defal nit, amul benn bu ko defal nit. Xam nga loo mën a def, xam ni kii ko Yàlla fa na ko wërsëg, wërsëgam kat dafay yàqu wala dafay nangam, nga jàppale ko ca la nga xam. Ay déglu, mais mënoo fekk ku Yàlla du wartam wërsëg nga defal ko wërsëg, loolu amul. Ñaanu xaalis loolu ngay dégg, ñaanu xaas, xaas mooy loo xam ne nit ki dafa war na am 20 at, nga ñaan ko maanaam war am 20 at mu am ko ci 10 at faatu faatu.
Mais ñu dégg ne mosoon nga fi liggéey jaaro jox ko kilifa.
Waaw, Abdoulaye Wade, man xam nga yooyu sax du ma ko faral man, ndax moom moo ci moom maanaam moo bëgg lool sax may wax ci moom, ndax day nit ku baax, nit koo xam ni ku mu gis rek wax dëgg Yàlla jox na la cër ba nga moom. Jaaro yi am na fi parce que mag ñi bàyyi nañ fi secret yoo xam ne secret jaaro, même sa bilaat bi nga wax sax am na jaaro. Waaw, am na jaaro, defal naa ko fi ay kilifa yu bare bare bare, ay nit ñu bari ñoo xam ne siiw lañ, ñoo xam ne ñu bari xam nañ leen. Yooyu nag bu dee mbirum ay xeetu ay jaaro yooyu nag am na ay prix moom. Waaw, bu dee ay mbirum jaaro yooyu ay prix, bu dee ñaan nag moom fooy looy mën a ñaan duñ la fay dara, mais bu dee jaar parce que dafa am ñuy jëfandikoo yoo xam ni dañ koy jënd te yooyu fokk ñu jënd ko. Waaw.
Macha Allah. Masaalikul Jinaan, xanaa kàddu gu mujj rek bi ngay daanele ndax xabaabal nañ tuuti.
Waaw, Masaalikul Jinaan naa ci wax loo xam ne lu kenn xamut lay doon, wala bokk na ay benn benn nit a ko xam. Démb ci heure, démb ci kii rek maa ngi woon 2STV doon ci waxtaan ci Masaalikul Jinaan ak lu mën a andi Sénégal. Masaalikul Jinaan bokk na ci mébét yi nga xam ne Sëñ Tuubaa waxal na ko ci lu toll ci daanaka 100 at mën naay la. Kon Yàlla dogal tey mu ñëw. Ba mu ñëwee itam dafa am lu yéeme lu xew Dakar loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Dakar pàkk bii Masaalikul Jinaan nekk, rab bi gën a bon ci Dakar fa la nekkoon. Sëñ Sidi Matar moo ko fi jëlee. Te bari na fi lu yàqu ci Dakar lu bari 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 lu yàqu maanaam moo ko fi yàq. Gis nga maanaam bi ñu ko tijjee itam wane na li ko tax a ñëw. Masaalikul Jinaan xam nga leen, Masaalikul Jinaan du nekkul yoonu àjjana de, ay yoon la. Dafa woo ndaw ñi pour ñu ñëw dem àjjana. Mooy ndaw ñi di jaamu Yàlla. Xam nga nit bu la jëlee leen la yàqal, andi la la yóbbu àjjana, kooku léegi lu mu la deseel? Dañ naa leen Sëñ Tuubaa seen nga lii bokk na ci li gën a ndaw ci la ñuy xaar ci moom. Ndax suñu lii du fi xaj.
Du fi xaj.
Waaw, du fi xaj. Jaar Yàlla dafa tawfeex rek.
Def spécial ci Masaalikul Jinaan lay tàggu Sëñ Ahmad la.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant leen bu baax. Di wax ni seen jàmm ji daal Yàlla na fi du Yàlla na defal jàmm ci Sénégal. Te itam képp kilifa ci réew mi te am kàddu war na leen a woo waxtaan ci, maanaam wax ci seen site bi, ndax jàmm rek ci lépp xaj. Sénégal bu ñu amee jàmm lépp luñ bëgg mën nañ ko am. Yàlla site bi ngeen am Yàlla na ko tawfeexal. Yow xam nga foo nekk rek dama fay nekk.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla def tawfeex. Waaw, jërëjëf. Waaw, de maa ngi jóge baax di siyaare tam ñi nekk Europe, ñi xam ne jàpp ci liggéeyu jumaa yeeg liggéeyu daara yi, ku mel ni sëñ Adama Tagna ak sëñ Mohamed mi nekk Canada, ndax kenn ku ne dafa am ku fa jiite. Ñoom même site ba ñu tijji foofu sax ñoom ñoo ko fa tijji, du ko fay. Waaw, ak sëñ Mamadou Ndiaye mi nekk Amérique, New York, dañoo bari, mënuma lim. Waaw, France it am na ko fa nekk koo xam ne moo jiite jigéen ñi. Mun daal ñi sant nañu daal, ndax xam nga ku lifal Yàlla Ci ay juma ak ay nangam nangam tam, di Yàlla war nga boo génnee ci lu nit ñëpp di gis nga sant leen. Yal na Yàlla defal leen tawfeex.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Mbokk yi, kooku mooy sëriñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi, tabarkàlla itam di borom xam-xam, macha Allah. Di ko santaat beneen yoon. Mbokk ñu fekk si waatoon ko fii ci diwaanu Nord Foire. Gis ngeen numéro yaa ngi noonu rek: 77 464 40 02 wala beneen bi 78 330 31 31. Di ko santaat rek, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doo lay guddal sa fan lool, doole la defal tawfeex ak tey defal la na yaax, defal la saxal daara ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi tamit, sa borom bi da la ci defal ndam. Mbokk di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info.net, ci wàllu éclairage bi ak caméra bi ak montage bi, l'infatigable Bigui Ba, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla Yàlla sa borom bi doon ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, barkalla.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.